Ci loo ne? Maa ngi lay soxla boobu ba léegi, yaa ngi si jàmm? Waaye léegi après jaaral bureau, dégg nga ah.
May ma yaa ngi toog am defaraloon naa la kii.
Baax na, suur naa. Jugal nga dem toog ne.
Luy loolu?
Jugal nga dem toog ne.
Am sa dose bi.
Baax na, suur naa.
Abdou Khadre,
Maa ngi lay dégg.
est-ce que mën naa la laaj benn affaire?
Waxal ma dégg la.
Lan mooy sa problème? Lu xew?
Li xew xam nga ko. Yow laa war a laaj lu xew. Ma jàppoon la jigéen ju baax, jigéenu sëykat, mais doonoo ci benn. Dangaa ji ba muy waajee jibbi nga yàq lépp. Yaa bon, yaa ma bett, yaa ma rusloo. Yow ku ne war na maa yóbbu ci sëriñ di ma takki xale ba mu des yow. Est-ce que wóolooti nga ma? Man maa la gedd, maa la suur.
Kon loolu moom moo tax su ma la joxee lekk nga ni doo lekk, su ma la joxee naan nga ni doo naan.
Du ma lekk, du ma naan.
Mais yow kon danga maa umpale.
Non, yow dama laa xam.
Non, le fait que su ma la joxee lekk nga ni doo lekk, su ma la joxee naan nga ni doo naan, parce que dégg naa danga dem ci xaw ma benn soi-disant sëriñ mu ne la je ne sais pas xaw ma lan la wax ci mag. Kon yow danga maa umpale. Non, may ma rek.
Waxal, yow laay déglu.
Kon danga maa umpale ndax defe naa boo xamul Fatou Kiné ba tey dootoo ma xam.
Fatou Kiné ma woon du bii, ba ma xamoon démb nekkul bii.
Waaye nag man comprendre naa la ndaxte ku mu doon yow rek di yow. Instant bi li ngay wax du yow. Ma la comprendre bu baax nag ndaxte guddi yi ñu toll su ma dee nit rek te nite ànd ak sama xel di xalaat war naa xam ne Abdou Khadre bi ma xam tey bokkut ak bi ma xamoon démb.
Abdou Khadre bu démb moo nekk tey.
Waaw, ndax li ngay wax du yow yaa koy wax, du xel bi ngay xalaat, du sa xalaat, li ngay jëf du sa jëfin.
Lépp man, lépp man, yow yaa bon. Mais ni nga meloon démb continuer ko moo gën. Dëgg la nag, démb metti woon na loolu, maa yow la woon. Ñaareel warta tax yow nga changé sa doxalin, changé sa jëfin. Aawa bu baax buñ ko takkalee ñaareel da kaa war a boot ci ginnaawam, mais pas di ko xañ. Man maa ngi soog a comprendre.
Comprendre lan?
Su ma nekkee fee kon Messi maay raw Cristiano. Su ma ñëwee fii nag moom glace buñ def ci siwo ba mu seey sax moo may tane. Nekkati lépp yow a. Soo jigéen naa ma nii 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 naa naa cim yaa bon. Waaye nag man maa ko def. Li may def man xam naa ko, te li ma koy fajee dina ñëw incha allah, yàggatul dara.
Li taw xam daa yàggul te li ci kanam rawu di bët. Waaye itam dama la ci dolli ni la lu dul dëgg du yàgg.
Dul dëgg du yàgg moo tax dëgg ji feeñ.
Kon dëgg teel a feeñ.
Waaw.
N'est-ce pas dañu dëgg mooy njëkk mooy mujj.
Waaw.
Mais xam nga ni lii commencé ay fen la.
Lii fen?
Lii commencé nii.
Eh, na njëkk tey nag mujj tey ngay wax ak man di dendal ay fen ak yu kenn xamul. Sa kilifa laa la wax. Def nga li nga def ba pare, toogal ma toog jàpp sama njaambur. Man nag li may def xam naa ko. Soxlawuma sa café, soxlawuma sa ndox, soxlawuma sa dara. Boo aayee sa amul problème, man dinaa dem ci resto yi añ sa moo ma ko gënal.
Café gi façon boo ko soxlawul tey, bu subaa di nga ko soxla.
Nga jóg dem sa yoon, man dina nga ko soxla, jigéen ju bon bi nga doon.
Asalaamaaleykum. Sa tante, looy jooy lan la? Tante, Looy jooy lan la lu xew? Lan ngay jooy? Damaa gis nga génn saal di jooy jooy yi métti. Lan la lu xew? Lan la Abdou Khadre defati?
Defuma dara.
Non, yaa ngi jooy kay nga di jooy yow. Noppi noppi noppi. Wuy ma, dégg naa lépp li ngeen wax saal bi yëpp, dégg naa ko. Mais du question que damay déglu, déedéet. Dama ko defal fii rek, wax ji ñëw fekk si ma, ma dégg li nga xam ne moom la Abdou Khadre wax. Accusation na dafa metti, mais noppi nag, xam naa ne defoo ko, ndax jigéen booy sëy da ngay muñ.
Ba bàjjan.
Fassakho, namu naa la.
Ma yow daal tant que woo ma la doo fi ñëw.
Ay waay, bul wax loolu. Fan yii rek damaa nekk ci ay affaire, xam nga ni man moom damaa bari pexe.
Nga toog di ma seetaan.
Seetaan?
Danga maa seetaan kay.
Yow xam nga du ma la seetaan benn yoon.
Problème yi ma nekkee ci biir kër gi.
Problème mu jaam.
Ndekete daal keroog bi ñuy waxtaan bi ci salle bi, ma ñëw ma la expliquer ce qui s'est passé fële na leen. Ndekete Ablaye lépp la dégg.
Nga looy wax Fatou Sakho?
Barki Yàlla bàjjan, lépp la dégg. Mayuma jàmm, mayuma salaam, di ma menacé. Léegi nee na moom du wax.
Ku mën a wax nag moo ñu dégg.
Convaincre naa ko, nee na du wax, mais xam naa jikkoom, buy fen xam du xam sax lan moo koy wax loo.
Kooku waxkat la.
Léegi nag tegal na ma condition parce que nee na na nekk sama patron, man ma nekk esclave. Ma ne ko bu fi kenn nekkul loolu d'accord naa ko, mu ne ma devant tout le monde, tu t'imagines?
Ndaxte Yàlla sax moo ko wax, maa ngi ànd ak muñkat yi, inna Allaha maa sabirin. Kon muñal, kon Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi, ndaxte sëy yombul, benn sëy yombul tànta. Waaw, kon moment bii ngay dund nii dafa nekk moment bu metti, mais jàppal ni li nga xam ne moo ci topp lu neex lay nekk, ndax Yàlla dafa ne jafe-jafe boo gis rek après bànneex moo ci topp. Kon na nga muñ, dégg nga, nga xool si kii maman Oumy aussi, nga xool si li nga xam ni moom nga ëmb nii. Waaw, loolu nag laa lay wax nag. Dama bëgg nga noppi nag, jarul jooy. Dama bëgg nga wax ak man, yow la lay déglu. Bàyyi jooy yi, say rongoñ dafay jeex de, te bu jeex di nga soxlawaat, te bu ne ay kii noppi la, noppi noppi te nga wax ak man. Bàyyi ngay def ay tànt yow tamit, bàyyi ngay def ay yow tamit. Boo jooyee damay jooy nag, damay jooy de.
Ablaye li ma kër.
Non, bu jël rek.
Ablaye, li may dund ci kër gi dafa metti.
Xoolal, loo muñ mu jeex. Àdduna yombul te dara yombul si àdduna. Àdduna da ngay ñafe ba Yàlla dikk. Lii nag nattu la boo xam ne Yàlla moo la ko teg, te Yàlla du teg nit loo xam ne àttanu ko. Kon nii dañ kaa àttan, Yàlla teg la ko. Yaa ngi may dégg? Kon da nga muñ rek, xam ne sëy yombul.
Ablaye, si kër nga gépp si. Waaye Ablaye, yow waxkatu dëgg nga. Ablaye, est-ce que li ñu may traité ci kër gi c'est normal? Li nga xamante ne nii moom moo dal Abdou Khadre ci kër gi ñu koy jiñ Ablaye, boo tëddoon ba guddi ñu ne la man la di nga ko gëm.
Xam nga wax lépp, xam lépp, wax lépp, boo yàggee nga doon wax kat. Xam naa ne du yow, xam naa ni ku baax nga, sëykat nga, teg nga sa tànk fi nga war a teg sa tànk. Xam naa ne du yow, mosoo kaa def de. Abdou Khadre, Fatou Sakho moo yàq xel bi.
Ak am fit.
Loolu su ko defee xam nga ne waa kër gi dinañ ne lan moo xew sama diggante ak Ablaye.
Loolu ngay wax naan.
Te lu mu noppi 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 noppi, un jour viendra dina wax. Te yow xam nga ne bu waxee dëkk bi toj, sëy bi dina tas, alal ji ñu ñàkk ko.
Kooku waxkat la. Dëkk bi toj. Billaahi. Ay man mii maa joon. Déglukat la nag. Boo ko xoolee caayam ju oyof jooju rek xam ne déglukat la.
Lu xew ci kër gi Ablaye yëg na ko. Day déglu.
Du ngeen ko dàq mu dem.
Ku koy dàq? Abdou Khadir boo tuddee Ablaye mu bëgg laa rey.
Ah, doy na waar de.
Ablaye dafa mel ne dafa liggéey waa kër gi. Amul lu ko fi ump.
Ak am.
Loo bëgg a xam wool Ablaye laaj ko ko.
Man de Ablaye mii yéem na ma.
Wax naa ak moom nag, nee na du wax, te xam naa ne c'est temporaire. Buy wax sax du ko tey.
Muy yéen waxkat buy wax da koy tey.
Moo tax ma woo la pour nga ñëw fi, ma jox la xaalis, yow nga jéem a dem wax ak moom, convaincre ko, jox ko xaalis bi mu noppi. Affaire yi warut a jëm kaw.
Xanaa ma jëm koo neexal kooku sama rab jubawut ak moom.
Man looloo ma jaaxal.
Yii kooku maag moom comme safara ak jaas.
Ey bàjjan, instant bi xott na laa toog, heure bu ma xëyee maa ngi xalaat ab Ablaye wax, heure bu ma xëyee rek maa ngi xalaat Ablaye wax.
Amul benn problème, naa ko gérer.
Xam naa fi may jaar Ablaye, ndax boo ko xoolee xam ni ku bëgg xaalis la.
Ak bëgg xaalis.
Dinaa xam fi ma koy jaar.
Xanaa xamoon ne bëgg xaalisam moo tax lépp lu xew ci kër gi ma yëg ko. Ba ma sëy see dama ko jël def ko sama xarit. Di ko jox xaalis bu dégg bëccëg suba ngoon mu di ma nettali lépp. Nga xam nga ne Fatou Kiné su ma ko mënee daan nii loolu yombul.
Ablaye Billaahi.
Damaa xam arrière am nag. Lépp Ablaye la.
Lépp rek Fatou Sakho moo ko manigaale, mais nag damay bañ a wax lépp rek parce que su ma waxee lépp mun naa tas kër gi te bëgguma tas seen kër. Mais jàppal ni situation bi nga nekk nii Fatou Sakho moo la ko teg, du kenn ku dul moom.
Ablaye, Abdou Khadre la moo tax su ma ko joxatee lekk mu bañ ni du lekk, su ma ko joxatee naan mu lànk ni du naan. Abdou Khadre léegi am na yenn yoo xamante ne sax mënuma ci àkki keew, mais comme te Yàlla moo dogal waxtaan te liñ naan xel dëgg pusa la, nag da koy for, xale da koy for. Abdou Khadre dafa changé, dafa changé Ablaye.
Waaye dafa changé, mais xanaa dégg ma la wax yëpp rek pexe Fatou Sakho rek moo bëgg a tas sa sëy, moo la bëgg a yàqal. Mais toogal nga muñ, loo muñ dafay jeex te Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi, kon muñal rek.
Sànq bi ma duggee ci biir salle bi di ko jox café bi, il m'a traité de tous les noms d'oiseaux.
Garaaw, xoolal léegi man wuy ma.
Ablaye, dama sonn, dama sonn.
Xoolal xoolal xoolal, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy. Xoolal léegi man dinaa wax ak moom. Da ngay déglu, da ngay déglu, bëgg maa jooy rek bu tax ma jooy lii bu ko maman Oumy gisee tamit dafay dugg la neen. Noppi, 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 da nga ay sa yére yi, noppi. Léegi man dinaa dugg wax ak Abdou Khadre la, maa ngi dem salle bi léegi wax ak moom, dégg nga, noppi, dégg nga, incha Allah man dinaa si def lu ma mën ba nga jotaat sa jëkkër.
Ablaye.
Ba nga jëlaat sa ay.
Su ma la ñaanee benn affaire di nga ma ko may?
Bu baax a baax.
Gis naa ni kër gi dara ump la fi.
Dara ump ma fi kay.
Ñun ñi tëdd suñu néeg bi, li fi xew sax yaa ñu ko gën a xam.
Yàlla xam na ko.
Lii dal Abdou Khadre da nga xam kan moo ko teg.
En parlant de Fatou Kiné, xam nga ni daa ëmb.
Ëmb.
Te yow leer na la ni doom jooju du judd, warul judd, ndax bu juddoo du ma fi am dara. Moo tax ma bëgg a dem ci féticheur bi, moo xam nu muy def ba ëmb boobu yàqu, waaye ëmb bi moom du fi màggee te loolu duma ko seetaan.
Ah, doy na waar.
Xam naa ne yow tamit doo ma seetaan ci loolu.
Yow loo nekk maa nga ca.
Moo tax tey ma ni naa la woo.
Naa ko gérer.
Ndax mënumaa génn fan yi, damay wàññi génn bi, ndax chaque jour da ngay génn dugg dikk wax di xool.
Dëgg la.
Keroog bi ma demee ci féticheur bi damay génn, xam nga laa taseel. Tontaay Fatou Kiné.
Danga may nax.
Damaa taseeg moom bëccëg guddi mu ñëw fi.
Xam naa ko, mais jël moo koy wax.
Wax ma ko Ablaye.
Xam nga, xam lépp wax lépp bu yàggee nga doon wax kat jël nga may baab.
Ablaye, dama la koo ñaan.
Ii, bu ma tojal kay, jugal jugal, ii bu ma tojal kay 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 kay, doo ko tojal de. Mais loolu moom dinaa la ko wax, dégg nga, mais na nga muñ nag, na nga muñ, na nga muñ, muñ. Maa ngi la wax Abdou Khadre.
Gis na la moom.
Gis na ma. Waaye man faalew ma ko. Waaye man moom ay sama bàjjen.
Soxlaam ngay dox, ngay dox sa soxla.
Waaw.
Foofu moom fubalu muuma la.
Ñëw na nag nettali fi ba xolam sedd. Am na Abdou Khadre ñemew ma pour naan man lii wala laa. Mais man xam naa ne da doon nettali si.
Dëgg la. Waxkat la de.
Ndax doomu xale bu réew bi ci kër gi ma wax ma xëy jàkkaarloo mu naa man xam nañ yëpp doo jànk dugg na fi génn waa ma ko mbéjee.
Ñaw damaa bëgg ngay yëngu ci seen kaw.
Yii
Waaye boo doonee ndox mu seet rek dañ lay yàpp.
Moo tax keroog ma jéem a xam keroog yaa damaa jàpp dóor ma bay bëgg a dee. Sama yaram bi yëpp di metti.
Loolu nag moo ma naqari, sama xol bi da cee dagg.
Munuma.
Damaa xam ne loolu ma fekkoon rek.
Damaa mënu, xam nga ne damay bandi bandi rek, waaye man moom tàppet laa.
Bandi bandi lu ci la, boo doonee ndox mu seet dañ lay yàpp.
Keroog dama ko Xam ne waaye bàjjen maa ngi ree nii mais sama xol bi neexul.
Ku jug yéeg la. Neexul, lépp dina saafarawu. Man xam naa fi may jaar Ablaye, lépp dina normal bu neexee Yàlla. Bu la dara naqari, boo tëddee nelawal. Bu stressé wu de.
Tiit naa de.
Looy bu la dara naqari.
Dama leen di jaay ji koy bandi nii ne ci kër gi di reewantu def lu ma saf, mais au fond de moi j'ai peur.
Miti na, mais muñal, léppay jeex, léppay passé bu neexee Yàlla. Pour sa bàjjen rek xam nga ne yow war nga maa wóolu.
Comme loolu nga wax.
Maa ngi ñëw dem, lépp naa ko gérer.
Dama laa gëm. Waaw, dangay dem. Te moom duma la gunge, duma dem fenn taay, bàyyi may toog, bàyyi may toog si kër gi rek.
Xoolal bu la dara naqari. Waa toogal, sëy de laa la sant, sëy ba seey rek, ndax sa bàjjen mi ngi fa mu ne woon ba tey ma nga fa.
Dama laa gëm.
Billaahi.
Après dinañ déggante.
Waa d'accord, dinañ déggante.
Kontaan naa. Man de su ma ko amul woon xaw ma fu ma jëm. Waaye man tamit war nañoo wax ak man de. Ak ma am fit. Kenn du fi ëmb. Man biiruma wasinu ma te keneen ne keneen du ëmb. Waa tamit lii tamit waa Sénégal est-ce que jàmm la?
Lan la may wooyee nii? Ah.
Wala ma lay woo doo ma wuyu.
Xam nga woo nga woo ma lu neex, mais nga wooyee neexul.
Nga wax na ñëw nga toog.
Sa yii bëgguma ko de.
Toogal.
Samay woo dañ may neexal, mais Ablaye bëgguma yooyu, dégg nga, moo ko defee.
Waaw, d'accord. Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. La koy doyee?
Ah.
Lan nga may doyee laa la wax.
Maa bëgg ñu waxtaan.
Waxtaanu jàmm, waxtaanu kii.
Waxtaanu jàmm rek, xam nga sama xarit la.
Yow nga may neexal tey moom c'est pas la nga may neexal quoi. Waaw, lan la wax, maa ngi lay déglu.
Boobu ma liñ doon waxtaanee keroog. Laa lay doyee. Bëgguma nga wax kenn leen. Wax ci bëgguma mu jëm kaw.
Waaw, n'est-ce pas waxoon nga ma wax ji bu mu jëm kaw. Si laa waxee mère Binta Faye, xam nga mère Binta Faye?
Xam naa ko.
Waaw kay, moo tojoon gàmbu ga, gàmbu Serigne Moustapha ba. Léegi yow li nga xam moom laa la waxoon, bis bëgg nga jëfe ko ci kër gi de, parce que sànq sa bàjjen mu ngi génn, gis naa ko léegi nii. Sa bàjjen mu ngi génn, gis naa ko, te sa bàjjen ku bëri wax la, mère bu saytaane la.
Yaa ngi dépassé de.
Non, dafa saytaane parce que kër gi bu tojee moo ko toj. Aussi du waxkatu dëgg, parce que li nga xam ne moo la dal nii, war naa woo Abdou Khadre wax ko mooy dëgg, waaw.
Waaye yow yaa gën a xam ne wax jooju su jëmee kaw, sama say tas.
Mais pour l'instant yaa ngi fen, te fen baaxul.
Loolu noonu lépp après dinañ ko gérer.
Waaw.
Yow daal lenn moo tax ma woo la. Wax ji bu mu jëm kaw.
Léegi mën naa am benn question bu lay laaj. Li ngay def nii, li ngay joué nii, lan la, da ngay nax Abdou Khadre? Est-ce que bëgg nga Abdou Khadre au fond du cœur?
Bëgg naa ko kay.
C'est juste une question.
Bëgg naa ko.
Bëggoo ko? Dañuy waxtaan, dama bëgg nga muy ñuy wax nga may wax dëgg.
Wuyu ma.
Sinon day jëm kaw de.
Du jëm kaw. Xam nga lan laa doon doyee? Dama laa bëggoon a may 500 000.
500 000 mooy ñaata? Mooy ñaata 10 000?
Xaw ma ko, mënuma ko wax ci olof, mais dinaa la may 500 000, bari na kay.
Bari na. Mën naa see tabax kër.
Mën nga see tabax kër. Boo bëggee sax mën naa laa may benn terrain.
Fa ma koy may?
Fu la neex.
Lu naa nga am fii Thiès?
Biir Thiès, fu la neex.
D'accord, waaw.
Nga wax ma, ma wutal la fa terrain. Commencé la ko tabax.
D'accord.
Soo bëggee tamit li ñu lay fay fii nii, mën naa la koo doubler pour nga yónnee dëkk ba.
Abdou Khadre mooy fay dafa tuuti trop. Te dafa am ndey du fay.
Dinaa la dolli.
Waaw.
Moom li mu lay fay, n'est-ce pas 150 000 la lay fay?
Waaw.
Naa la jox yeneen 150 000.
Muy 300 000.
Chaque fin du mois. Baax na.
300 000 daal tuuti, def ko 600 000.
Amul benn problème.
Ok.
Chaque fin du mois dinaa la jox 600 000.
Léegi ma tekki.
Yaa ngi dégg? Terrain bi tamit dinaa la ko jox.
Am terrain bi nga kaa tàmbali tabax.
Amul benn problème.
Ok, léegi ana kayit yi?
Lépp su ma jógee léegi sama.
Yow moom say mbir moom moo si dugg ay dafay leer naññ de, ndax xam naa la, xam naa sa jikko. Da ngaa truand.
Dama laa mës a wax loo xamante ni defuma ko.
Déedéet.
Su ma jógee léegi jël benn terrain jox la ko. Kayit yaa ngi ci man. Su ma duggee sama nekk jox la benn terrain.
Ok.
Dinaa la jox kayit yeeg yëpp.
Ak affaire du jëm kaw.
Voilà.
Kenn du ko yëg.
À part loolu.
Loo bëggaat ma wax la ko.
Yëg nga ni Fatou Kiné dafa ëmb.
Fatou Kiné, waaw, yëg naa ko de.
Mais doomu wax la moo tax yow boo yëgee dara ci kër gi doo ma ko wax?
Dama Fatou Kiné keroog dafa wax ni bu mu siiw quoi, ay yëfam bëgg mu siiw. Pourtant keroog woon naa la sax, mais nekkoo fi.
Ah.
Dem naa wala koy wax de.
Nu mu demee? Loo ci dégg?
Des dégg naa Abdou Khadre ëmbal na ko. Waaw, Abdou Khadre yow exemple moom te ngaa takk xale, n'est-ce pas?
Takkuma ko xala de, kii la, Fatou Kiné la.
Yaa ko takk, ay waay yow ba dégg lépp nga may fen loo. Ma yor enregistrement yi laa yor nii sama téléphone. Yaa ko takk xale, n'est-ce pas? Dégg naa waxtaan bi.
Doo ko supprimer.
Dama koy supprimer, daa wóor. Loolu wóorul. Man mooy dugg day wóor.
Man li nga bëgg lépp naa la ko defaral.
Waaw, dama ni n'est-ce pas yaa ko takk xale?
Waaw.
Mais lan moo tax mu nekkee fee muy yëg boppam?
Est-ce que du kon Fatou Kiné?
Bàyyi damay wax Fatou Kiné la, yow la. Bu ñëwee si yow day mel ni glace.
Dajul góor rek.
Waaw, góor bu nekkoon góor, est-ce que dina jur maman Oumy ba amaat bay waaj a am doom?
Est-ce que moo ko jur tamit?
Damaa namu laax nag. Waaye léegi baax na, léegi la nag wax naa la Fatou Kiné ëmb na.
Waaw. Ak lan?
Léegi nag
Maman Oumy fan yi maa ngi dégg.
Aussi moom day def bac nag, day waaj a def examen incha Allah.
Waxuma loolu, temps yi maa ngi dégg naan jàngiwul, dafay farantu, loolu nan la demee?
Yëg nga ko?
Yëg naa ko.
Temps yi day daw jàng rek. Day daw jàng, jàngiwul heure, léegi farantu la jël. Am na benn xarit bu xees bu fiy ñëw. Xaw ma Khadija la tudd xaw ma. Te mu dafa mel ni pël la sax su ma jumul.
Waaw, mooy sama xarit bi.
Sa xarit la?
Sama xarit la.
Ok, kooku boo ko wooyee dina la nettali nu mu demee. Jëmal defal moom benn contact rek.
Waaw, baax na, amul problème.
Jëm kaa woo nga naxtaan ko aussi la même chose, comme que da ngaa yor xaalis di maye rek mais ko dégg nga.
Ok, dégg nga bu baax ah.
Dégg naa la.
Léegi nag aussi tamit jullit nga te jullit day wax dëgg, di fen sa jëkkër baaxul, ndax kulu xaq wala kaana mu lan te bis dina ñëw di nga dee de.
Ablaye.
Te Nakiir ak Munkiir danoo soxal.
Dégg naa la.
Jigéen bi fen nag lañ gën a bañ, te si ndax me ne nag jullit du fen.
Bokk de.
Waaw, kon moytu fen, dégg nga.
Yow ku la dàq nekk.
Te li ngay def yëpp nag bis boo demee nag soxla na ñëw.
Su may dem de duma la fi bàyyi.
Toogal foofu di wax.